Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu ak di leen balaq, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Rafah TV nag tey ji dafa jóg ci beneen xar kanam, ci beneen anam boo xam si ne bokkut ak ni nga do xam noonu la doon yëngutoo. Muy lan? Tey dafa jóg def spécial de visiter site yi nga xam si ne ndoxum taw mi gàllankoor na ko. Te ñu ngi ko daal nag fii ci béréb bii di Guy Mbind. Wax Guy Mbind, wax xolu dëkk bi. Fii nag bokk na ci dëkk yi nga xam ci koñ yi nga xam si ne ndoxum taw mi gàllankoor na ko ba yegg ci lool. Loolee nag duñ ci wet benn yoon, ndax fas nañ fi faggu ak Serigne Cheikhouna Dia, te këram nekk fii ci lu soriwul taataa bi dara. Mbokk yi, dama ne nett li ci gémmiñu borom la dàqe. Bala may sori ci kàddu yi, dama leen di bàyyi ak Serigne Cheikhouna Dia mu nuyoo ak yéen la tant que ñuy dugg ci question réponse yi. Serigne Cheikhouna, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, rawatina mbokku Rafah TV ñi ñuy seetaan fépp partout dans le monde. Jàngat biñ ci am mooy damay joxoñ baaraamu tuuma ministre de l'intérieur, directeur u ONAS, parce que dama gis ne foo xam ne da nga xam nga ne fii béréb buy taala, nga ñëw def fa tali te jiitaloo fa canalisation, ndox mi mënatut a dem fenn, ay nit dëkke fa. Bu tawee durant 6 mois ba 7 mois yëpp, kenn ku nekk génn sa kër dem di wuti foo dëkk. Loolu lu doy waar la, te it dara waralu ko lu dul ñàkk assainissement. Te ñi nga xam ne ñoo jiite mbir mi te war cee wax ak ñoom, li ñu war a wax ak ñoom waxuñu leen ko. Ministre de l'intérieur barki démb ñëw na Touba di visiter dëkk bi nan la mel pour préparation màggal gi. Fi ñu koy jaarale fenn fu ci am ndox amul. Liñ koy wax mooy lépp gongo, liñ war a def lépp def na ko. Waaye yaakaar naa tey jii bu duggoon fii ci Guy Mbind, fii nga xam ne matul 100 mètres ak barabu sëñ Sidi Muxtaar, matul 100 mètres ak jumaay Guy Mbind, matul 100 mètres ak kër sëñ Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Fallou, matul 100 mètres ak kër sëñ Modou Mamoun moom Serigne Fallou, matul 200 mètres ak hôpital Ndaamaatu. Ku dikk ba gis lii sa yaram dina daw. Te ay nit a fi dëkk, te lii ku ko gis xam ne baaxul ci wér gi yaram, baaxul ci xale yi, baaxul ci lenn lu mën di doon. Te it nii lañ dëkke ak moom nag diiran nawet bi yëpp, koñ bi yëpp, gox bi yëpp ak mboolem li wër Guy Mbind nii lañ dëkke. Pour nga dem day jafe, pour nga ñëw day jafe. Boo génnee taxi boo ne gaar bu ndaw laa jëm wala Guy Mbind laa jëm, lu mu gàtt gàtt dina la facturer 2500. Te dara dara waralu ko lu dul amul benn mbedd boo mën a jaar te doo fekk mu fees dell ak ndox. Lu metti la ci askan wi la, te it ñu ngi koy jooytu, waaye dafa mel ne nopp yi fi ñu koy jooytu jëmee ko fa, ñooñu dégguñu jooy yooyu noonu. Moo tax nag tey ñu jógal suñu bopp, fas yéene yéen ñi nga xam ne yéen ay porteur de voix ngeen, yéen a ngi dox ci dëkk bi, di xeexal dëkk bi, di wane njariñul dëkk bi, ñu fexe ba ngeen ñëw fi pour gis lii, man koo diffuser ba alhamdulilah yàlla mën naa dogal ñi ci war a jot jot ci ba solution am ci.
Serigne Cheikhouna, askanu Guy Mbind li ñuy dund ci yile jamono metti na ba yegg ci lool sax, ndax ndoxum taw mi, wax nga ko sànq ci sa biir wax, am na ay jafe-jafe yu bari bari yoo xam si ne mën na ko jural askan wi. Ci foofu nag laa bëgg a dikk ak yow, jafe-jafe yi nga xam si ne moom la ndoxum taw mii di jural askan wi yan la?
Waaw, jafe-jafe yi ndoxum taw mi taataay di jural askan wi, mën nañ ci lim lu mel ne sibiru. Kenn ku nekk xam na ne taataa fu mu am yoo dina fa bari, te yoo fu mu bari sibiru dina fa am, ndax kenn ku nekk xam na ne maanaam wàllaate sibiru dara gënu cee gaaw yoo. Yoo moom bu dee matt ku sibiru di matt keneen rek, daf koy daal di mën a wàll sibiru ci nu mu gën a gaawee. Beneen bi ci topp mooy mbott yi ak yeneen ak yeneen xeeti biir yuy daw, ndax nit ñi bu ñuy dem faaw ñuy jéggi ndox mi, te ndox mi ku ko xool xam ne microbe rek la feese, te mënoo jaar fenn fudul ci biir ndox mi. Kon ay arbus, ay tànk yu am ay góom, lenn lu nekk mën na cee juddoo. Li ci mën a juddoo buñ ko doon lim du jeex. Kon ñu jot cee jàpp yooyu rek te xam ne li ci mën a am bari na, leneen ak leneen ak leneen mi ngi ci biiram ci ay jafe-jafe.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, wax nga sànq li nga xam si ne moo fi am muy ndoxum mu taw mu bari, mu andi ay gàllankoor yu bari ci askan wi. Lim nga ci lu mel ni siburu ak yeneen i feebar yoo xam si ne bu dee feebaru salte la mën nañ fi soqi koo. Serigne Cheikhouna, ginnaaw bi nga limee yooyu li ko waral ak feebar yi mën a jur, naka lañ war a def pour mu saafaraw?
Waaw, ni ñu war a def pour mu saafaraw mooy ñi nga xamante si nii ne yàlla dafa dogal ne ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi, man a man bañ jox la, da ngay wane li taxoon ñu jox la.
Kenn ku nekk xam na ne tali du naan am ndox. Goudron mënoo go te tawit day am. Incha Allah at mu jot nawet dina am, te nawet bu amee li ñuy ñaan mooy ndox mu bari. Li ñu war a jiital mooy fépp foo xam ne ñi ngi fay jaarale goudron, ñu def fa canalisation ba nga xam ne ndox mi bu ñëwee mën a dem, ndax ndox moom faaw nga wutal ko fu mu dem wala bu dikkee taxaw. Waaye nag mënoo di godronné di dem rek te li ngay godronné wutaloo foo xam ne ndox mi am na yoonu boppam, bu dikkee tamit nii rek lay mel. Ba pare tamit xaalis bu yàqu la, parce que ndox fu mu taxaw 6 mois dina am dégâts matériel bu mu fay def. Faawu tali boobu moom beneen tali la ñuy wax, mais bokkatul. Tey ñoo ngi jooy ndox, mais bu fi ndox mi jóge woon dinañ jooy leneen, mooy ay kàmb, ay pax mooy daal di am, mais tali moom dootoo ko dégg, ndax ndox mi mënu fee def 6 mois ba pare tali ba des fa doon ab tali na meloon, loolu mënatut a nekk. Kon am na ci loo xam ne boo ko xoolee yàq alal la. Mënoo di def loo xam ne da nga naan maa ngi koy def ren, bu déwénee mu yàqu, te nga continuer di def loolu. Loolu buñ koy xool doo xam ak ñàkk xam la, doo xam yàpp sénégalais yi la wala keesu réew mi daal yor ko di basar basaree, dafay mel ne moo leen neex. Loolu it lu ñu war a xoolaat la, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, internet yu Rafah TV, yéen a ko déggandoo. Kàddu yooyu lañ taatandoo fi nga xam si ne mooy Guy Mbind. Ay problème yu dul jeex, ndoxum taw moo xam si ne yàgg na fi, wax nañ ne dana fi am ba fii ak 6 weer. Même su fekkee ne nawet bi jeex na sax, du tee ndox mi day continuer di fi nekk. Kon mbokk yi, lii lañ taatane fi nga xam si ne mooy Guy Mbind, waaye nag ba tey yemu fi. Topp leen ñu dem ci yeneen site yi nga xam si ne fas nañ ko yéen doxale comme niñ doxalee fii. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon sax, ginnaaw bi ñu bàyyi ko fi nga xam si ne mooy Guy Mbind, dikk nañ fii ci grande mosquée. Grande mosquée tamit li fi am yéen a ko gisandoo seeni bët. Comme mu nekk béréb boo xam si ne béréb bu ñu waroon a warmaal la, ndax lan? Makkaanum sëriñ Maam Mor moom sëñ Mourtada mi ngi nii, makkaanum sëriñ Abdou Khadir ma nga ne, sëriñ Cheikhouna Dia. Fii ci grande mosquée bi ñu fi dikkee, naka nga fi gis situation bi?
Waaw, fii ci jumaay Touba nekk béréb bi nga xam ne waxuma la Sénégal, waxuma la yoonu murit, waaye kuy jullit yaa ngi koy tiitaroo, ndax Serigne Touba bi mu liggéeyalee Yàlla ba pare, kenn ku nekk gis na li ko Yàlla fayee, te loolu jumaay Touba ci la bokk. Ñu di ko tiitaroo ba foo mën a dem ci àddina bi, buñ la laajee foo dëkk, boo nee Touba, liñ lay njëkk a wax mooy ziarel ma jumaa ja. Kon ñoo xam ne lii ci fayuk Serigne bi ci la bokk. Léegi nag kër sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Mourtala ngi nii, kër sëñ Mourtala ngi ne, kër sëñ Abdou Khadir nga ne. Kon diggante fii ak jumaay Touba matul sax 100 mètres. Léegi nag amul benn yoon boo fi mën a jaar te doo fi fekk ndox wala doo fi fekk ay bata bata yu mel nii nii, muy lu ñaaw ci gis-gis. Te it dara waralu ko lu ñàkk ay njiit ci dëkk bi. Ñi ñu jiite, turu ñoo ñu jiite rek la, waaye li leen war ci liggéey ak taxawu dëkk bi amul kenn koo xam ne li la war yaa ngi ko ci def. Waaye nag man mën nañ cee sant, alhamdulilahi rabbil alamin, biñ amee ñu mel ne Touba ca kanam, ndax bi ñu fi ñëwee gis nañ am na seeni ndaw yu ñu fi fekk, ndeysaan ñi ngi góorgóorlu ngir jéem a fexe xool naka la ñuy def ba régler situation bi. Te ñoom kat booy xool mën nañ ne ab daayira rek lañ, waaye ñi nga xam ne ay autorité lañ, ñu fal leen, dénk leen ay ndombal tànk, état di leen fay te defaluñ dara dëkk bi, lu ñu war a xoolaat la, lu ñu war a jàngataat la. Dëkk bi côté boo mën a dem sonn nañ lool ci taataay, sonn nañ lool ci ndox mi. Waaye nag fii ci wetu jumaay Touba moom dañoo war a fexe ba lii moom ñu saafara ko ci nu mu gën a gaawee. Ku wax inondation di nga wax ONAS. ONAS am na liggéey bu ko war ci dëkk bi. Fii ci dëkk bi nag daanaka ñun dañ leen di dégg rek, mais gisuñu leen, ndax gis mooy nga defar li ngay defar ba bu mbir ma ñëwee ñu xam ne saafara am na. Waaye chaque jour même discours, même fait, wax ji la ñuy wax, bu jëf ji jotee jëf ja fa nekkoon moo fay nekk, muy taataay. Amul benn côté bu ci changé, lu ci yokkul rek wàññeekuwul. Li yàqu woon ci dëkk bi, lu ci yokkul wàññeekuwul. Kon mën nañ ci citer ONAS, directeur ONAS, chaque jour ñu ne ñëw na fi, ñëwam amu fi njariñ. Waaye ñoom daal daa mel ne toog ay climatiseur di leen upp képp mooy seen mbir, mais amul lenn luñ defal dëkk bi. Mais muy maire bi Abdou Lahad Ka ak ñoom ñëpp nag, amul kenn koo xam ne liñ la fale woon waa dëkk bi kontaan nañ ci yow wala gis nañ, amuñu lenn luñ gis ci ñoom.
Serigne Cheikhouna Dia, gàllankoor am na fii ci mbirum yoon comme noonu nga ko waxee. Ca bu ñu déggee say kàddu day mel ni da ngay joxoñ baaraamu tuuba ñi nga xam si ne ñooy autorité yi, rawatina ki nga xam si ne mooy maire bi Abdou Lahad Ka. Ca loolu bari na lu ñu koy jàmbat. Waaye sëñ Abdou Lahad, sëñ Cheikhouna, fii nga xam si ne nii la mel nii, bu fekkee ne continué ni ba màggal, ban njeexantal la mën a andi?
Waaw, bu continuer ba màggal dina metti lool ci askan wi, dana metti lool ci pèlerin yi nga xam ne dañuy ñëw Touba di siyaara si, di màggalal, di màggal ni nga xam ne ko Serigne Touba santaane woon pour ñu santale ko boroomam ci bis bii, ci fay gi ko Yàlla fay. Waaye nag li may digle rek mooy ñun ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba lañ te dara ñoruñu ngir lu dul Serigne Touba, nañ fexee jóg takku, joxante loxo, jàppandoo, fexe ba luñ ci mën a saafara ñu saafara ko te bañ cee xaar kenn. Buñ waxee bañ dégg, buñ defee baax na, buñ defutit ñun li ñu war nañ ko def te nañ fexee saafara luñ ci mën rek ñu def ko te Yàlla tax ngi ak ngir jëmmi Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, comme niñ ko waxee woon, ni ma leen ko waxoon fee rek, bàyyi ko nañ Guy Mbind ñëw fii ci grande mosquée, waaye itam du ñu fi yam, fas nañ yéene continuer bépp béréb boo xam si ne melokaan bii la mel, fas nañ leen ko yéene digtal. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu bàyyi ko fi nga xam si ne mooy grande mosquée, dikkaat nañ fii ci beneen béréb boo xam si ne doy na waar comme yeneen yin jaaroon. Fii nag mooy tali bi nga xam si ne moo jaar diggante kër Serigne Alaaji Baara ak Serigne Abdou Lahat jëm ci marché Ocass bi ak jumaa ja. Fii tamit yoon la boo xam si ne ñi nga xam ne ñoo doon jëm ci marché bi ak ñi nga xam ne ñoo doon jëm jumaa ji fii lañ doon jaar. Waaye tey gis ngeen ko, askan wi sax ñoom mujj des seen bopp baare ko, ndax oto mënu fi jaar, ndax yàqu goo xam si ne moom la yàqu. Serigne Cheikhouna, lii bu fekkee ne continué nii ba màggal gi ñëw, ban gàllankoor lay indi ci màggal, ci jëm ci marché bi ak jëm ci jumaa ji?
Waaw kay, fii ñu nekk nii daanaka mën nañoo wax ne mooy xolu Touba, ndax kenn ku nekk xam na Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom Serigne Fallou, nga xam ne nekkoon na xalifa général des Mourides. Kenn ku nekk xam ndeysaan jàmbaarteem ci yoon wi, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mu feggoog ak rakkam Serigne Bass mu Serigne Fallou, nga ñëw sa càmmooñ xool gis kër Serigne Abdou Lahad Mbacké. Askan wi dañoo jooye jooy jooy ci tali bu bon ak ndox yu baree bari ba dema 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 dem ba amuñu pexe, ñu mujj baaral seen bopp tali bi. Mu mel na dëkk bi amul ay autorité. Heure bu ñu jooyee duñ jéem a fomp seen ay rangooñ. Nit ñi sonn lool, te kenn ku nekk xam na ne bu ñuy wax jumaay Touba wala ñuy wax marché Ocass, yoon bii daf cee am importance lool, ndax mën nga cee jaar dem ci marché bi, mën nga cee jaar dem ci tali 28 bi, mën nga cee jaar dem ci jumaa ji. Te dem na ba nit ñi sax dañuy booxante pour mën a jàll, waxuma la nag ak oto yi, oto moom mënatut a jaar ci diggante bii nii, muy lu doy waar. Moo tax nag tey ñu jël suñu micro fas yéene ñëw taxaw wax ak askan wi, wax ak ñi nga xam ne ñoo jiite, ñu sàkk ci pexe ci nu mu gën a gaawee balaa màggal gee ñëw, ndax lii moom mënta mel nii màggal gi di ko fi fekk. Ñoom nag buñ defaree baax na, buñ defarul nag ñun taalibey Serigne Touba yi nga xam ne Serigne Touba rek a ñu ñor, ñu fas yéene jóg takk suñu ndigg laxasaayu ngir jéem koo defar ba màggal gi jàll. Waaye mënee su ko bàyyi nii, loolu moom du xalaat, mënta nekk. Ñoom ñi war a defar nag nañ jóg te xam ne ñoo war a defar. Tey nag ñi ngi leen di soññ saa su ne ci ay soññin, ci soññin ba gën a rafet lañ leen di soññee, waaye ñoom dañoo mel na ñu yor noppi tax wax leen daal taxul ñu dégg. Nit nag yaakaar naa ne bu la dee tàllal loxo, di la tàllal loxo te nangu woo koo geesu, nangu woo koo wuyu, bu mujj bu yàggee dana am neneen nu mu waxee ak yow. Te loola ñaanuñu Yàlla àgg fa ak ñoom, te bu moytuwul fa lañ jëm ak waa dëkk bi, ndax dëkk bi sonn nañ lool ci autorité yi, defaluñ dara dëkk bi, waaw.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Boo xoolee li wër jumaa ji, moo xam côté penku bi la, côté sow bi, côté bët gànnaar, côté Saalum bi wala côté Mauritanie bi, ñeenti xibla yëpp, côté boo ci jëm rek am na daanaka yoon ba fa jëm dafa gàllankoor. Ca noonu mu demee ci jumaa ji, noonu la melee ci marché bi, noonu la demee ci marché Ocass bi tamit. Daanaka li ko wër lépp yoon pour nga dugg ci nekk na jafe-jafe lool. Serigne Cheikhouna, lii bu fekkee ne saafara wuñ ko, ndax du andi jeexantal ci li nga xam se ne mooy koom-koomu réew mi?
Waaw, dina indi jeexital ci koom-koom bi, rawatina sax ci màggal gi ni mu doon doxee. Ndax fii ñu taxaw tey, kenn ku nekk xam na ne camion yi nga xam ne ñoo daan indi ananas bi, di maanaam lépp luy fruit rek, ci secteur bii la daan lay wàcc, ci diggante kër sëñ Alaaji Baara ak kër sëñ Bas bu sëñ Fàllu. Léegi nag comme yoon bi baaxul, oto mënul dem, oto mënul ñëw, déjà problème commencé na am, te waxaguñ lu ci jëm. Te kenn ku nekk xam na ne fii ak màggal, yaakaar nañ ne incha Allah suba mën naa nekk benn fanu safar. Kon bu suba nekkee benn fanu safar, mënatuñoo calculer 18 jours, ndax màggal moom kenn ku nekk xam na ne bu desee une semaine rek màggal commencé na fii ci Touba. Kon mën nañ ne 10 jours moo des ci màggal gi. Léegi fan lañ nekkoon daaw bi nawet bi jàllee Ba ren mu nekk 365 jours yoo xam ne yëkkatiwuñ, jéemuñu ci dara, yëkkatiwuñ seen tànk jéem cee dox, yëkkatiwuñ dara jéem cee dox. Ba tey jii ba nga xam ne agsi nañ ci màggal gi, lépp na kët ne jonn, ñuy doog a jóg, ñii di dugg fii di génn, ñii di taxaw fii di wax, loolu mënta nekk. Kon liñ waroon a def defuñu ko, defuñu ko. Kon ay même bu defar doon amit, defaru ñab ñabal moo fi mën a am, mais defar bu baax mënatu fee am diggante fii ak màggal. Loolu nag damaa jàpp ne bokk na ci li yàpp askan wi. Dafa mel ne Touba bokkul ci Sénégal, te Touba booy xool mooy capitale économique bu Sénégal, ba pare nekk deuxième ville du pays. Kenn ku nekk xam na ne ginnaaw Dakar, Touba la ñuy wax ci lépp lu mën di doon. Ba pare xoolal ni Touba mel, lu doy waar la. Kon lii lu mat a wax la, lu mat a jooytu la, ba sax xalifa général des mourides jot ci, ndax kenn ku nekk xam na ne Serigne Mountakha Bachir, Serigne Touba ko ñor, dëkkub Serigne Touba bee ko ñor. Waaye ndax ña jëm ca moom ñi ngi koy wax li xew ci dëkk bi? Man yaakaaruma loolu, ndax lii de yaakaar naa ne bu ko xamee woon nii kenn waxatu ko, kon saafara am na ci bu yàgg.
Liggéey da nga koy teg si loxo. Danoo bëgg liggéey bii ñu teg ko si loxo yu wér. Ku siy jooy nga mën di xam ne si kii ngay dem di ko jooy, ndax mënoo subaa nun la Touba si kanam, bu ginnaaw subaa nun la ONAS, bu ginnaaw subaa yenn saa sax ni naan demal si Mountakha nga wax ko. Loolu nag day bëgg a metti. Nañ jël liggéey bu dëkk bii ñu teg ko si loxo yu wér. Touba dëkk bu toll nii, jumaa ji tout près nekk nii, pavage Touba suñ bi xool dëkk yëpp pavage nañ ko. Amul benn dëkk booy dem di dox kilomètre sa gisoon pavage ko. Pourquoi pas Touba sax mën nu ko pavage? Parce que yii buñ ko pavasan, kër gu ndox mu sotti ko si kër bu ñëwee fii du ànd ak suuf, sa canal yëpp suuf a ko fat.
Mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon, tali bi moo nekk ci diggante kër Serigne Cheikh Ab Serigne Abdou Serigne Alaaji Lamin Alaaji Baara ak Serigne Abdou Lahat. Yéen a gis noonu, yéen a dégg tim kàddu yi nga xam ne moom lañ fi taatane. Day ba tey yemuñu fi, fas nañ yéene digtal leen yeneen béréb incha Allah. Boo xoolee tali bi nga xam se moo jaar diggante kër Serigne Alaaji Baara ak Serigne Abdou Lahat, moom moo relier ak tali bi nga xam se ne moo jóge ci marché Ocass bi jëm ci jumaa ju mag ji. Fii tamit boo xoolee la nga xam si ne moom lañ nemmeeku fee, daanaka moom lañ nemmeeku fii. Yoon tali bi yàqu na, ndox maa ngi fi taa ca saa su ne bu taw bee bu tawee béréb bi nii lay mel. Serigne Cheikhouna, ban jàngat nga am ci bile béréb encore?
Waaw, jàngat bi ñu am ci béréb bi mooy jàngat bi ñu am ci béréb bi bii ñu jógee rek, ndax béréb bi béréb bu am importance la. Kenn ku nekk xam na ne kër sëñ Alaaji Baara mu sëñ Fallou mi ngi nii, kër sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Touba mi ngi nii, kër Soxna May Mbacke moom Serigne Touba mi ngi nii, jumaay Touba mi ngi nii sa ginnaaw ngay gis, même pas 100 mètres, matul sax 100 mètres, te oto mënu faa jaar, tànk mënu faa jaar, muy lu doy waar. Ñu nekk ci nawet, te conséquences yi ñuy dund ren dundoon nañ ko daaw. Daaw bi nawet bi jàllee, man jàppoon naa ne ñi nga xam ne ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllu assainissement, seen itte jëpp day nekk Touba. Ndax bu ma fàttali ko, Cheikh Bass Abdou Khadir bi mu defee discours waxoon na lu mel noonu, newoon na nañu xam ne nawet bi màggal yii di ñëw yëpp ci nawet la ñuy fekk. Waaye bi mu jàllee, wax jooju dafa mel ne dafa tàbbiwut ci noppi ñam war a tàbbi, ndax ñoom yëkk jéemuñu dara. Te buñ doon jéem dara tey, problème bi am mën na am ci yeneeni gox mu am fa, waaye ci wetu jumaa ji moom, ci wetu jumaa ji moom lu mel nii waratu fi woon a am. Ndax damay jàpp ne bu ñu tàmbalee woon ci li wër jumaa ji, fexe mu ñoŋ mel nam war a mel diggante daaw ba ren, solution am na. Mais booy xool da ngay xam ne kon ñoom dañoo faste woon seen ay loxo, croiser les bras, tëdd di nelaw mooy li fi amoon, mais liggéey amu fi woon, liggéey amul woon ci diggante bi. Ndax bu liggéey amoon, lii fi am tey jii nga mën koo gis. Te nag ñeenti côté yi jëm ci jumaa ji yëpp, foo ci dem nii la mel. Tey yaa ngi ci wetu kër sëñ Abdou Lahad, sànq gis nga kër sëñ Mamour sëñ Mourtala ni mu mel, gis nga côté bi jógee kër sëñ Modou Mamoun Niang ni mu mel, gis nga côté bi jógee kër sëñ Mourtala moom sëñ Ba sëñ Mamour moom sëñ Mourtala ni mu mel. Kon amul benn côté boo xam ne yaa ngi ci mën a jaar jëm ci jumaa ji dem fa ci lu yomb, mënta nekk. Te kenn ku nekk xam na ne suñu diggante ak màggal soreetul, fan yu néew moo tee pèlerin yi ñëw. Te it ñi ngi ci wax set. Kon ginnaaw nii la mel te ñi ngi ci wax set te àggaguñ ci digg wax set, buñ demee ba gën a jub màggal gi taw am dina poser problème. Te it ci lañ jëm, te solution bi mënta doon lii, mënta doon léegi, ndax heure bi mu waroon a doon bañ ca waree def defuñu ca. Xanaa nag ñun ñu jóg wax en tant que talibé, wax ne wane suñu naqar ci li nga xam ne état du Sénégal ak ñi ŋànk lii ñi ngi ciy dox te liñ waroon a def defuñu ko, ak autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Comme ni ma ko waxee woon léegi, képp kum ci man di doon rek te nga bokk ci autorité yi dëkk bi, na nga xam ne waa dëkk bi bëgguñu ci yow tey, bëgguñu ci yow ëllëg, ndax fi nga waroon a taxaw askan wi taxaw woo leen fa, li nga ci waroon a def defoo ko ci, li nga waroon a wax waxoo ko. Ndax ñoom doo dégg leen ñu wax sax nga xam ne li ñuy wax soxlay askan wi la, duñu ko def. Waxuma laak nag di jëf, waxuma laak di jëf. Waaye nag ñu sant Yàlla bu baax a baax, di sant Serigne Touba bi nga xamante ne am na ay taalibe yoo xam ne ñu am ambition lañ te ñu am détermination lañ. Man gëm naa ne taalibe Serigne Touba yi danañ def lu ñu mën, danañ joxante seen loxo, Fexe ba lépp loo xam ne si ne war na leen te mën nañ ko cee def, incha Allah fii ak màggal danañ jaayante def ko, te ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu ci ndam bu baax a baax ngir jëmi Serigne Touba. Mais nag bu dee wàllu autorité yi moom, aw naqar képp lañ am ci ñoom, ba ci li tàmbulee ci kaw nag ba ci suuf, waaw.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon loolu mooy gox yi nga xam si ne tey jii dem nañ fa dox fa doxu nemmeeku, fu ci mel ni fële ca Guy Mbind, fële ci Grande Mosquée, tali bi nekk diggante kër Serigne Alaaji Baar ak Serigne Abdoulaat, ak tali bi nga xam si ne moo jógee marché Ocass jëm ci jumaa ju mag ji. Béréb yooyu ñëpp nag, bu ci nekk dégtal nañ la nga xam si ne moo fa am. Mbokk yi, yéen a ko gisandoon, lii moo nekkoon jéego bi nga xam si ne moom lan war nañ ko seq tey jii ngir dégtal ko askan wi. Ñu ngi leen di jox dig daje beneen élément, incha Allah.
Waaw, fii daal maanaam dañ fi am loo xam ne nii dañ ñu naqari te amuñu benn moyen buñ ko jooyee wala buñ ko saafaraa. Waaw, muy li mel nii diggante fii ak jumaa ji ak lii nga xam ne lii boo xoolee daaw ba léegi mu ngi fi, même pas jumaa ji matul 300 mètres, te boo xoolee li ko wër lépp muy di ay këri kilifa yëpp, macha Allah. Léegi nag ñun woo ñi ñuy woo mooy bonne volonté yi, ñi nga xam ne ay murid lañ te fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa te mën ci dara. Xëy na de xamuñu ko wala gisuñu ko, mais nañ xam ne lii lu réel la, réalité la. Jumaa ji màggalu daaw, man sama place nga nële, même pas moom matul 15 mètres. Fii mbedd mi daaw màggal nit jaaru fi ndax situation bi mel nii. Ñu ne woon xëy na balaa booba dina saafarawu, Yàlla dogal na mu fekkaat ko fi ren. Waaw, léegi nag ñun ñu ngi ciy woo bépp bonne volonté boo xam ne nii liggéeyal Sëñ Tuubaa ñor na la, nga ñëw xool boo ci mënee dara nga ñëw jàpp ci. Waaw, loolu daal moom loo xam ne nii la, cri de cœur la boo xam ne nii waa koñ bi yëpp, ndax fi ne nii situation bi tax na ñii ñëpp kër yëpp benn kër amu ci ndox. Waaw, dañuy jéggaane ndox ak di jëndee ndox, te situation loo xam ne nii même pas jumaa ji matul 100 mètres, loolu lu déplorable la, maanaam nekkul loo xam ne nii lu nit lu xel mën a nangu la. Waaw. Ankay, maanaam nit ñi ñàkk na fi bakkan ci fee ne pax mi fi nekkoon dañ ko taf tafee maasale ko nee rek, mais defaruñ ko. Looloo tax ndox mi di génnaat. Am na soxna soo xam ne nii dafa wéradi, maanaam daf fi wàcc liggéey ndax loolu, ndax maanaam négligence la rek, parce que du loo xam ne nii autorités yi duñ ne gisuñu ko, kilifa yi duñ ne gisuñu ko. Xëy na nag maanaam dafa am leneen lu leen gën a ñor. Waaw, mais ñun nag ñi nga xam ne ay taalibe lañ te dëkk bi Sëñ Tuubaa ko moom, kenn gënuñu fi, kenn gënuñu ko bëgg. Tey jii suñu amoon moyen defar ko dañuy ñëw defar ko. Comme amuñu moyen defar ko nag, dañuy mën a yu def cri de cœur boo xam ne nii adduna bi am na ay volonté, bonne volonté yoo xam ne nii xëy na xamuñu ko, bu ñu ko xamoon tey jii dañ ko saafara. Ñun lañ ciy woo, di leen ci sàkku seen ndimbal, di ñaan nag Sëñ Muntaxa ak Sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall ñu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Barke Maam Cheikh Fall.
Lii sëñ Bass wax rek ci laay tàmbali. Gis nga lii, kilifa yi ci dëkk bi yëpp a ko gis, ndax gis gi ñu gis gisoon moo taxoon kenn ci kilifa yooyu ñëwoon fi doon ko tëli. Bi mu koy tëli nag, nga xam ne ci la oto bi nga xam ne moom moo doon dressé tëli bi, moom moo kalaatee too bi fi nekkoon. Bi mu tojee, li mu def mooy dafa arrêté li mu doon def dem. Ma yaakaar ne dara boo koy liggéey ba mu yàqu, nga war faa dikkaat def say jéego. Benn li ci topp mooy xañ nañu ndox. Ñun kër yi depuis koor ga ba léegi amuñu woon ndox. Ku fi am ndox da ngaa def say moyen bopp ba lijjanti ndox dugg sa kër. Wax nañ ko nag, waxati ko te taxul ñu saafara ko. Moom mi nga xam ne moo ñu tegoon nag coono boobu, indi fii jafe-jafe yii, ba léegi tegul tànkam mas taw waa koñ bii, te loolu rafetul. Ab koñ ba fa dëkkee nga am loo doon def, Yàlla dogal mu yàqu, da nga fa war a coono bi nga teg leen ko ay weer, te ay kilifa ne fi, war nga leen a ñëw balu leen ak masaw leen.
Est-ce que xam nañ ne manqué ndox, xam dañoo manqué ndox?
Walaay xam nañ ko. Ñun dem nañ Touba ci kanam, fu ne dem nañ fa jooytu leen ko. Ñi nga xam ne suñu kilifa la ne ci kër gi, dem nañ fépp fépp foo xam ne buñ fa demee dana nañ ko saafaraal, dem nañ fa. Waaye tey suba, tey suba ñun dañoo mujjee démb lañ ko mujjee defar. Démb la ñu mujjee dem woo ay plombier, fay leen xaalis bu takk, ñu gase ko fii, tàmbalee ko fii ci tëli fii tëli bi yàqoo ba ci kër sunu kër. Tey sunu kër ak kër Sëñ Fallou jàkkaarloo. Lii amul kilifa goo xam ne ni gisoo ko, gis nga ko, te ñoom ñëpp gis. Sëñ Muntaxa du fa du xam lu tax du fay, duñ ko wax. Gis nga li yàqu dëkk bi, duñ ko yegg sëñ bi, duñ ko wax. Gis nga tey Sëñ Muntaxa bu jógee woon këram Jëm si jumaa ji mu am ndox, ñu xam ne Sëñ Muntaxa jumaa ji la ñëm, ndox am na fa. Léegi nga gis ñu indi ay oto manque ko ba mu set. Bu Sëñ Muntaxa ñëwee yaakaar ne tëli dëkk bi yëpp noonu la mel, te dëkk bi mel noonu. Nañu bàyyi bu sëñ bi génnee jëm si Touba wala mu jëm si faneen, ñu gaaw fa muy jaar, ñu gaaw dindi ndox ma, defar ko ba mu set. Bu sëñ bi ñëwee yaakaar ne lépp a baax, te dara baaxul. Ñu saafara lii jaaruwul. Màggal gi gis nga li ci des bëreetul. Suba la ñuy wax naan tey la, tey ji la ñuy wax naan tey la seen tub njëkk, ginnaaw su la altine la premier safar wala talaata. Lii nekk lii jaaruwul, rafetul. Lii lan moo tax ñoom mun ñu ko saafara? Te koo dem ay këram, ñoom seen kër yi macha Allah, ñoom ñëpp defar nañ seen kër. Du caagi ne waaye dañ dafa am loo xam bu bëggee yow defar sa kër, dëkk bi Sëñ Tuubaa ko moom, te doomi ay sëtu Sëñ Tuubaa lañ, te ñi te taalibe Sëñ Tuubaa lañ, wala ñoo war a saafara lii. Seen yaram war naa daw boo tëddee sa néeg, si sa lal boo xam ne da nga ko jëndee ay 1 million wala nga ñëw xaalis bu bari, nga tëdd nga xalaat ne que sëñ dëkk Sëñ Tuubaa bi kat am na foo xam ne baaxul, nit ñi mën ñu faa jaar ba ci jumaa ji, si jumaa ji moom la murit yi am. Fi ne yow gis nga ñi nekk ci bitim réew, nekk fi ñëpp jàpp ne Tuubaa lu lépp a normal. Boo leen wanee image yi dañuy tiit, dana man dama koy filmer di ko wane, waaye dañ may woon ne ma lii est-ce que Touba la? Man leen Touba la. Bu ko defee damay def direct ak jumaa ji wan leen lii nañ ko saafara. Saafara ko mooy li yoon, ki ko yàqoon na ñëw defaraat ko, wala mu ba mu xamee ne nag bu yàqoon nii la koy bàyyi, man nañ ko bàyyil noonu.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.